بسم الله الرحمن الرحيم. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا.
Aljana la jëm, mu itam mu nekk ci loo xam ne bu ci faatu aljana la. Jigéen ñi ba ñu defee délégation ñëw, mu ne leen bu dee da ngeen di ñëw pour ndokkeel ma ci sama borom kër gi faatu ci yoonu Yàlla, bismillah. Ndax lii kat mën nañu wax ne lu jar ndokkilee nit la, ndax lu Yàlla ne ku ci faatu aljanna nga jëm, sa aljanna wér na, loolu yiw gënu koy nag. Ne bu dee da ngeen ñëw nag di ay jooy wala di ay fàtti fàtti wala di yuuxu wala di wax loo xam ne da ngeen di wàññi sama muñ, soxla ma leen. Allahu akbar. Kooku sunu yaay Aïcha moo ko jàngal, moo ko liggéey. Ah, moo ko jàngal, moo ko liggéey. Daana wax ne àdduna bi soxla ma fi, bëgg naa yàgg ci àdduna, waaye du bëgg lekk, du bëgg naan, du bëgg ay clim wala ay oto yu rafet wala yére yu rafet, déedéet. Mu ne maay nee na ma yàgg ci àdduna ndax ma góorgóorlu ci jaamu Yàlla, jaamu Yàlla lu baree bare, ndax yàgg naa fi. Lu may may sama jëkkër jee di Abu Soxba, Abu Soxba lañ ko daan dàkkantele, mais Silata ibn al Ashyam lu tudd. Ma fekki ko fa mu nekk ci aljana yu kowee. Allahu akbar. Moo tax moom Muaada al Adawiya bi di taalibi sunu yaay Aïcha, bi muy faatu dafa toog ba si yàgg mu jooy, mu def benn contraste, toogaat ba si yàgg mu ne coqeet ree. Nit ñi ne ko waaw, ñaari bokkul yi lan la? Jooy bi lan la ak ree bi lan la? Mu ne jooy bi lenn rek moo ko waral, àdduna bi may xam ne dama koy waaj a génn, li ma ci naqari lenn la rek, mooy koor gi ma daan woor dootuma ko def, julli yi ma daan julli dootuma ko def, jàng Alxuraan yi ma daan jàng Alxuraan dootuma ko def, naafile yi ma daan naafile dootuma ko def, sarax yi ma daan sarax, loolu moo ma naqari, loolu rek moo ma tax a jooy. Yërëm yooye ma doon def te dakkal ko, yërëm gi moo ma tax a jooy. Allahu akbar. Ci sunu yaay Aïcha, ci ñi mu jàngal yar leen ci la bokk. Waaw. Mu ne bu dee li ma ne coqet ree nag moom, ah, kooku beneen affaire. Fi ma toog nii, sama jëkkër jooju faatu woon te mosuma ko fàtte, mu fekk ko ci aljana yi gën a kowe, daf ne tëll ci ëtt bi, ma gis ko. Allahu akbar. Nee na fii xullatin ma raaytu mislaha, mu ngi sol yére boo xam ne rafetaayam, taaraayam, yiiwaayam, yére boobu mosuma ko gis. Mu ne loolu nag moo ma reeloo. Jooy gi lii la, ree gi lii la. Kon sunu yaay Aïcha bu formé ñu dul jeex hadis tey, xam-xamu hadis, hadis yonent bi alayhi salaam bu ñuy demee, imam Ibn al-Hazm day wax ne nuqila anha rubu ash-sharia. Jàngale l'islam boo ko xaajoon ñeenti xaaj, ñeenteelu xaaj ba yoo sunu yaay Aïcha moo ko mokkal, jëlee ko ci yonent bi, denc ko, jàngal ko xeet. Nuqila anha rubu ash-sharia. Sharia bu doon ñeenti xaaj, ah, ñeenteelu xaaj ba yëpp ci moom lañ ko jëlee. Moo tax dañ naan saxaaba yi yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ku mel ni Abdullah Ibn Umar, Abdullah Ibn Abbas ak Anas ibn Malik ak Abu Hurayra, ñeenti ñooñu kese ñoo ëpp sunu yaay Aïcha hadis yu nu solo. Waaye ñu ne ñooñu lenn moo tax ñi ëppale sunu yaay Aïcha hadis yu nu solo, mooy ñoom seen hadis yi jëlewuñ ko ci yonent bi direct, déedéet. Seen hadis, ku mel ne Abdullah Ibn Abbas, da nga daan dégg ku xam hadis nga dem mu jàngal la. Jànge nañ lu bari ci sunu yaay Aïcha. Imaamu Zahabi muy nettali ñu jàngee ci moom hadis passé nañ 100 nit. Mu ne waaye bu dee sunu yaay Aïcha moom jagleem mooy hadis yi mu indi yëpp daf Ko jëlee ci yonent bi alayhi salaam direct. Kon mën nga wax ne moo raw ci jëlee hadis yonent bi alayhi salaam directement, doonte raw ci jottali hadis xeet bi. Ñàkk ca raw la tax ña raw ko, dañ daan dem jàngee ci ñeneen, jëlee ci ñeneen, dajale ko, jottali ko xeet. Waaye jëlee ci yonent bi direct moom, sunu yaay Aïcha moom moo ci raw. Kon mbokk jullit bi, misaal bii rek dafa doy ci ijtihaadul mar'a al muslima fi talabil ilmi. Loolu lañ leen daan xamee ci histoire l'islam. Xam nga kii buñ ne soxna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam, dafa doyoon tegtal, dafa doyoon jàngukaay mu àgg fii. Kon nag koo déggati mu naan jàngu jigéen amul solo, ne ko tuub, yaa ngi wuteeg alquran, di wuteeg sunna, di wuteeg taxawaayu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Wadkurna maa yutla fi buyutikunna min ayatillahi wal hikma. Soxnaam yëpp borom xam-xam la ñu woon, saxaabiyaat yi yëpp borom xam-xam la ñu woon. Buñ demee Ibnu Hajar ci téere bu muy tuddee al isaaba fi tamyizi as-saxaaba, al isaaba fi tamyizi as-saxaaba, mu tudd ci 1543. Ñaata laa wax? 1543, 1543 ci jigéen ñu mu bind ci biographie boobu, ñoo xam ne boroom xam-xam lañu woon ci fiqh wala ci hadis wala ci làkk arab wala ci yenn. 1543, loolu doy na tegtal ci jamonoy histoire l'islam yépp. Kuñ daan wax Nafisata bintul Husayn, ci borom xam-xam yi gën a màgg la bokkoon, ba dañ ko daan tuddee Nafisatul ilmi, Nafisatu al ilmi. Bokk na ci ñi jàngal al imam al-Shafii, bokk na ci ñi ko jàngal. Ku ñuy wax Abu Muslim al Farahidi, Abu Muslim al Farahidi ci borom xam-xamu lislaam yi màgg yi la bokk. Ba muy lim jigéen ñi ko jàngal, ay sëriñam ci jigéen ñi, hein, tudd na ci 70 ci ay sëriñam. Xanaa kon de da ngay wax ne kon sëriñam ñëpp xanaa jigéen lañu waroon a doon. Benn nit say sëriñ nga ci tudd 70, lu ñuy desati ñëpp jigéen lañu. Nañu jàngataat lislaam, jàngataat histoire, ñu jubbanti suñu dund gi. Ibnul Asakir moo bind taarix Dimishqa. Taarix Dimishqa boo ñëwoon, téere la boo xam ne mu jël daal di fi ñu ko jàll, daanaka rek doy na bibliothèque. Nee na sëriñam yi 80 jigéen bokk ci. Wax naa la sànq doomu Saïd ibn Musayyib, ijlis huna uallimuka ilma Saïd ibn Musayyib. Borom këram toogal fii dañu ma jàngal la lépp lu la Saïd ibn Musayyib doon jàngal. Asma bintu Asad ibn Furat, wax naa la ko, wax naa la doomu Ousmane ibn Fodi. Asma, boo ñëwoon tey sama kër mu wàll téere bi mu bind ci arab, ci awsa, ci pulaar, def ko ci prose ak poésie, benn anglais liggéey ko defaat ci version anglaise. Boo ñëwoon tey moom nun li ñu wax du gént, xanaa rek dañoo réeree diine ji, réeree l'islam bi. Naam, bokk na ci kuñ daan wax Shahda bintu Ahmad, dañ ko daan tuddee faxru nisa, moo doon fierté jigéen ñi ngir xam-xam, fierté jigéen ñi, fa faxru nisa lañ ko daan tuddee. Bokk na ci kiñ daan tuddee Fatima bint Ala ad-Din as-Samarqandi. Fatima boobu Moom balaa muy am jëkkër mufti yi la woon, mufti bu jigéen. Moom ak baayam ñoo doon ñaari mufti yi. Maanaam question fu mënaan a jógee ko ci àdduna bi, moom ak baayam ñoo koy tontu. Signature Alauddin as-Samarqandi ak Fatima bint Alauddin as-Samarqandi ñoo daan signé fatwa yi. Ah, léegi nag am waa ji jógee ko fële ku ne wax Aboubacar al-Kasani. Aboubacar al-Kasani baayam di Alauddin Samarqandi bind benn téere bu ñuy wax Tuhfa. Aboubacar al-Kasani jógee ko fële gis Tuhfa bi mu saraa saraa bu rafet a rafet a rafet, bu neex a neex, bu leer a leer a leer. Après nag ci la buntu takk doomam jooju juddoo, mu mujj nag nekk borom këram. Bu njëkk fatwa bi moom Fatima bint Ala ad-Din ak baayam di Ala ad-Din Samarqandi ñoo ko daan signé. Mais gannaaw bi Aboubacar al-Kasani saraa téere baayam, saraa ba neex ko, dugg ko, mu ne papa kii daal bëgg naa ko may sama borom kër, mu may ko ko. Mujj nag léegi nag fatwa bi ñoom ñett ñoo koy signé, baay bi, doom bu jigéen bi ak jëkkër. Ñu daan wax ne sharaha tuhfatahu wa tazawaja ibnatahu. Sharaha tuhfatahu wa tazawaja ibnatahu. Sharaha na tuhfaam ak doom bi. Waa lii yëpp histoire l'islam ak li ñu wax ci alquran, naka la ko nit di jàngee naan jàng jigéen amul solo. Ousmane Dan Fodio wax naa la ko fii ci Sénégal gi, sunu kilifaay diine yi bokk na ci ki histoire wane ne doomam yu góor yëpp mokkal alquran, mais histoire wane waat ne doomam jigéen yëpp mokkal alquran, muy Baye Niass. Loolu histoire wane na ko. Doomam yu góor yi ni ñu mokkalee alquran, doomam yu jigéen noonu lañu mokkalee alquran. Doomam yu jigéen ñi ñu bari bind nañu ay téere ci arab. Ku nekk xam na Seyda Mariama Niass, daaram ak école am ak ñi ci jànge ak ñi ci mokkale alquran, parce que loolu mooy l'islam. Baye Niass dafa jàng l'islam jëfee ko. Ñi nga xam ne jàng alquran aada lañ ko def, ñiy jàngaloo mokkaloo seen doomu góor yi, waaye doomu jigéen yi, maanaam borom xam-xam day corriger. Baye Niass dafa corriger. Dañ daan yem ci jàngal góor ñi, bàyyi jigéen ñi, mu ñëw jàngal. Doomam bi ñuy wax Roqiya bind na lu bari. Oustaz Babacar Niang bi nekkoon Walfadjri mooy yaay. Noonu la amee yeneen doom yu bind ay téere, doom yu jigéen. Maanaam lii dafay am suñu réew. Yaakaar naa ne bu ñuy jàngalee mu am exemple yooyu ci suñu réew, may dañ ko war a wax. Jëlee fële baax na, waaye li nga jëlee fële bu amee sa réew itam nga wax ko, keneen ku ko defoon itam nag nga wax ko. Waaw, du par parloo du dara. Xanaa par parloo kay mooy lu am sa réew misaal boo mën a joxe nga ne du ma ko joxe. Loolu mooy par parloo. Kat nañu génne ci par parloo gi, métti na, hein, métti na. Man bind naa benn téere ci almaami Maba Jaxu Ba, Iba Der moo ko def en arabe, ma français, ma traduire. Benn waaye mu ne ma yow lu tax ngay traduire téere bi, kii lii la woon, kii laa la woon. Ma ne ko yow da nga yow ku la topp rek xel mu gàtt nga yore, te am na ñu seen xel gàtt. Bu dul dara yow man arabisant yi xamuñu woon kan mooy Maba Jaxu Ba. Ci sama téere bii la arabisant yu bari xamee ci moom information. Ñu lire ci 2500 copies. Yow loo xam ne d'accord la ci nit ki rek nga ne ko bu kenn traduire téere, bu kenn wax, bu kenn wax. Yooyu mentalité yu feebar yooyu lañ war a génn, hein, lañ war a génn. Jullit ñi mënoo génn kenn ci lislaam, mënoo far kenn ci lislaam. Ku ci nekk defal na lislaam loo xam ne ci côté yoo xam ne yow mii di wax raw na la ci. Man loolu laa gëm, loolu laa gëm. Kon mbokk jullit yi, Góorgóorlu jigéen ci histoire suñ ko doon jàngal rek doy na jàngal. Lii ma ci wax ni lu gàtt gàtt ci biir lu bari. Muy point bu njëkk. Point bu ñaareel bi, xassu almara al muslima wa tahriduha awlaadaha ala talabi al ilmi. Dafa bokk ci jagle jigéen li ñuy wax motivation. Motivation jigéen moo ko dàq góor, loolu na leer. Motivation mooy ji ci nit xalaatu def dara, xalaatu bëgg dara, xalaatu am ca jom, xalaatu am ca fulla, xalaatu am ca fayda, xalaatu dem ca ba jeex tàkk. Gis nga motivation góor moo ko dàq jigéen, jigéen moo ko dàq góor. Jigéen jooju na yaay kuy mën a motiver bëgguloo nit dara si àdduna, yaaya la ca. Du ma dañ téere bu Yàlla def ma bind ko, man bind naa téere yu bari. Am na téere bu ma bind ci dialogue islamo-chrétien, 2008 lañ ko édité en Égypte. Traduire naa téere yu bare, jëlee leen ci français yóbbu leen ci arabe, wala arabe yóbbu ko ci français. Bu may def dédicace bi, kama ci njëkk a tudd mooy sama yaay, ndax dama xam li mu def ci man. Yàlla na ko Yàlla yërëm, yokk maqaamam ak garaatam ci aljana yi gën a ko. Ba muy faatu amaguma 14 at, waaye daf mel dafa xamoon ne dana teel a dem bàyyi ma man kenn ci àdduna bi. Daf ma daan wax ne ah, man de su ma doon góor danaa dégg arab, dinaa maîtriser arab, dinaa jàng arab. Daf ma daan wax loolu lu baree bare. Balaa muy faatu amaguma 14 ans. Loolu ji na ko ci man, sax na. Bu ma demee ba jàng arab ba bind téere, ñi mool ko ci réewi arab yi, kon waxam jooju lay fàttali, moom lay njëkk dédicacé ci biir. La motivation de la mère. Ma gis benn waay bu bind benn téere, téere bu yéeme, c'est un best-seller mondial. Mu intitulé ko Réfléchissez et devenez riche. C'est un Américain qui s'appelle Napoleon Hill, qui fait partie des plus grandes références mondiales dans ce qu'on appelle le développement personnel. Téere boobu, Réfléchissez et devenez riche, mu ci wax ci chapitre 10 ne li histoire wane mooy toutes les grandes réussites, maanaam nit ñi tekki ci xam-xam ak leneen, soo gëstoo sabab ba la leen motiver, la leen bëgg loo xam-xam, ci jigéen lay dellu, rawatina yaay wala soxna su baax. Soxna su baax day motiver nit, daf koy jàppale. Sénégalais yi nag da ngay wax am fuñ la placé. Gis nga Marième Faye Sall mii di soxna si président de la République Macky Sall, ci ñi tax ma gëm ñi ko jàppale, taxawu ko, motiver ko ba mu nekk président, moom kenn jiitu ko ci. Xëy na ak ña ko meññ. Benn misaal rek laa ci joxe. Dama gis Macky Sall fu mu bindee mu ne bi nu amee doom, doom bi nekk xale bu ndaw boobu, moom étudiante la woon à l'université, nekk institut, war a nekk ingénieur. Doom ji di jooy jooy yu métti métti. Booba ministre Ousmane Masseck Ndiaye moo doon seen dëkkandoor. Ñu yóbbu doom ji ci jabaram pour mu jabaram jàppale leen ci xale bi jooy, mais xale bi nangu na noppi, muy jooy jooy yu métti trop trop trop. Macky Sall ne ñu woo ko, mu jël xale bi yóbbu ko université. Nee na yaayam génn gis xale bi di jooy. Xam nga lan la ko wax? Mu ne ko bis ni ki tey dakkal naa sama jàng, dakkal naa sama formation. Maa ngi doon waaj a nekk ingénieur, waaye toppatoo sama doom moo ma gën. Mais loolu jarul wax, jarul nettali. Ñu ne boo ko waxee ci première dame da ngay politique. Noonu fu nu gisee lu baax, man mii dama koy wax. Aw ma frontière u tariqa, aw ma frontière u dara. Maa ngi cité Napoléon Hill, c'est un Américain, du jullit. Du ma cité Macky Sall, du ma cité première dame, du ma cité Baye Niass. Man aw ma frontière. Kuy wut frontière, dekkal ci say frontière, mais man aw ma frontière. Bu ma gisee lu baax Loo xam ne jàngookaay la, dama koy wax te Yàlla tax. Si boruma kenn, ma ci kenn dara, waaye fu ma gisee lu baax wax. Mënuma citer Napoléon Hill ndax li ma xam ci moom. Mën naa la jox beneen exemple, benn savant mu ne wax Alexis Carrel, bind benn livre bu mu tuddee L'homme cet inconnu, mu ci wax ne yajibu ala nisa an yunammina ahliyatahunna tabaan li wadifatihinna fa inna dawrahunna fi taqaddumi alhadara asma min dawri rajul. Jigéen ñi nañu xam seen bopp, ñi développé compétence yi Yàlla def ci ñoom, teg ko ci xam-xam ak jàng, dañu xam ne ñoom seen rôle ci développer civilisation moo gën a màgg, moo gën a rëy rôle góor ñi. Loolu dina jaaxal nit, ndax góor ñi bind livre, def ay découverte scientifique ñoo gën a bari jigéen ñi. Waaye na la woon ne amul kenn ku bind livre wala mu def découverte scientifique loolu nga xam ne matug yaayam ak taxawug yaayam ak ñorug yaayam moo ko àggale fi mu àgg. Jox naa la fi exemple ci sama bopp man mi, waxuma ko ngir tiital, déedéet. Ji la ci mën a joxe exemple yu dul jeex. Abraham Lincoln, l'un des présidents, anciens présidents des États-Unis d'Amérique, gannaaw bi ñu ko falee mu nekk président de la République, nit ñi dañ daan jóge ko fu nekk ñëw di ko félicité. Mu ne leen bu leen ma félicité, félicité leen soxna su màggat sële di terteri, man dara lu ma am ci moom laa ko jóge ko. Bind naa ko temps yi ci benn article bu xam ne journal Walfadjri génne nañ ko ak journal Le Soleil, maa ngi ko intitulé Les bénédictions que l'islam accorde à la naissance des filles confirmées par l'histoire. L'islam dafa réyal juddu jigéen, doom ju jigéen daf ko réyal, fonk loo ko nit ñi, bégloo leen ci, teg ci ay barke. Barke yooyu nag man jàpp naa ne bokk na ci la motivation féminine, parce que jigéen dafa mën a ñaax nit. Tey bu ma la ci doon joxe exemple, gis nga wax naa la Muhammad ibn al-Qasim bi bokkoon ci fuqahaawul Madina, su tantam sunu yaay Aïcha moo ko def. Dama la ci jox ku ñuy wax Rabiatu Rai. Rabiatu Rai moomu ci ñi jàngal imaamu Malik la bokk. Papaam bi mu ko ëmbee juddoogul, xamul sax ne ëmb juddu na ci jabaram, ci la dem xare ji. Mu dem fu ñuy wax Xurasaan. Xurasaan tey mooy côté Union soviétique, ay Iran ak yooyu. Balaa muy dellu si xare bi, def na ci xare ba 27 at, 27 ans. Ba muy dem mi ngi bàyyee jabaram 30,000 dinar, 30 000 dinar, alal jurul jeex. Jabaram denc xaalis boobu def ci compte épargne bloqué ba doomam jooju juddu. Bi mu waree jàng mu jël alal jooju fayal ko ci, taxaw ko ci ba mu mujj ni Muhammad ibn Abi Bakar boobu, Qasim ibn Muhammad ibn Abi Bakar boobu nekk yoon min fuqahaa sab'a fil madina, Rabiatu Ray mooy itam bokkee noonu ci fuqahaa sab'a fil madina, nekkoon professeur bi nga xam ne mooy titulaire de chaire ci jàkka yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Farrux la papaay Rabiatu Ray tuddoon. Bi mu xarajee, xam nga 27 at, fekk na doom ji màgg na ba nekk xale lu góor, mu ñëw fëgg buntu kër gi. Doom ji ngeen ne ko waaye yow góor gi looy wut fii sama kër la? Ah, mu ne ko waaw yow xale bi, fii sama kër la, nga ne sa kër la. Mu ne waaw, du ngeen gis góor gu am fit gii, ah, góor gu ñeme Yàlla gi, nee na fii këram la. Te man ku nekk xam na ne man Rabiatu Ray fii sama kër la, maag sama yaay ñoo fi dund. Góor gi nee na ay këram. Imaamu Malik atte leen ne ko kii mooy sa papa. Xam nga yow soo xam sa papa dafa xare joon. Macha Allah, mu ne kon kii mooy sama papa. Macha Allah, mu foon ko, saafuwanteeg moom. Ah, léegi soxna si bi mu ñëwee nag, mu ne mu wax borom Ah, julli mi ngi waaj a jot ci jàkka yonent bi, waajal nga dem de, bul tànk. Nee na mu jàpp dugg si jàkka yonent bi, gis xale bu góor mu ngi sol yére yu rafet, mbaxana bu rafet, ñu ko wër ci ay étudiants, kenn xamul nu ñu toll ci ay mag ak lépp. Mu ne waaw, xale bu góor bu rafet bi, macha allah, am xam-xam bi, macha allah. Bi mu ñëwee soxnaam ne ko, mu ne soxnaam ne ko: ah, loo gis ci jàkka ja? Mu ne gis naa fa xale bu góor bu rafet a rafet bu am xam-xam. Mu ne kooku mooy sa doom, mooy Rabia, mooy Rabiatu Ray. Léegi nag 30 000 ya ma joxoon dinaar, ah, ak ni nga ko gisee, lu la ci gën a, maanaam investissement bi ma def ci moom ba tey nga gisal sa bopp résultat ak alal jooju, lu la ci gën a, alal jooju fàtte naa ko. Lii ma gis def naa fu nekk, waaye lu ma gis sama doom mosuma ko gis feneen. Waaw, ana jigéen ñi tey, sa borom kër faatu wala mu tukki, bàyyi la njaboot. Boo xalaatoon tey kii nga xam ne mooy yaayu Rabiatu Ray, jihaad ba mu def, yàqul deram, yàqul deru borom këram, yàqul deram, dugalul ci kër gi lu bon, dugalul ci kër gi lu ñaaw, waaye taxawu doomam ba tukki ma li muy yàgg-yàgg, borom këram bi mu dellusee fii la fekk ne kii doom yaay ji liggéey bi la def ci doom. Tey bu ñu jëloon imaamu Shafii, imaamu Shafii xamul kan mooy papaam. Ba mu amee 2 at la papaam faatu. Mu ngi juddoo Asqalaan ci Palestine. Ki ko jàppale ba mu mokkal alquran, mu daj ci lu nekk, mooy yaayam. Ci 7 at la mokkal alquran. Imaamu Shafii xamul, amul bàyyi. Ci 10 atam ci la mokkal Muwatta bu imaamu Malik. Xale bu am 10 at mokkal imaamu alquran, mokkal Muwatta bu imaamu Malik. Daana wax ne yal na Yàlla yërëm sama yaay, yar na ma yar boo xam ne buur yi ñi gën a am ay moyens, am ay millions, am oto yu ñu yóbbee seen doom yi ñu jàng, ñi fayal leen ci école yi gën a cher. Man résultat bi yëpp sama yaay def ci man moom kese, ñooñu am moyen yooyu te bëgg seen doom jàng am. Yàlla na ko Yàlla. Misaal yi bu jeex. Tey boo jëlee ko li ñuy wax di imaamu Sawri, imaamu Sawri mooy itam Yàlla def xamul papaam. Ki ko jàngal mooy yaayam, te amuloon dara. Li ñuy wax këcc, këcc, këcc mooy mixsal. Mooy bu njëkk dañ daan jël wëttéen, filature, daan am na benn kii outil bu ndaw bu naan këcc. Suñuy yaay daan nañ ko am. Day am benn suuf gi, day am benn bul bu ñuul bu rëy ak benn bant. Bant boobu nag ki la ñuy jël wëttéen bu takk ko ci, di ko wëndeel mu nekk fil. Mooy lu mu wax filature boobu moo nekkoon liggéeyam. Xam nga loolu métier bu ñàkk solo la, mais lim ci daan jëlee ci la fayalee doomam imaamu Sawri. Ba imaamu Sawri boobu à l'âge de 17 ans ci la nekk mufti. Mufti mooy koo xam ne mbooleem laaj yu jëm ci diine, jëm ci l'islam, suñ la ko laajee nga tontu. À l'âge de 17 ans la ko nekk. Ci këcc googu yaayam daan këcc. Këcc, xam naa ñu bari sax xamatuñu wolof yooyu. Man Saalum Saalum laa, moo tax quoi. Waaw, ah, poqay yow yaa ko xam, yow xam nga poqay bi ci la ñu ko joxe. Léegi daf ko daan wax ne: yaa bunayya utlub al ilma wa ana akfika bi maghzali hada. Yow sama doom, amula baay, amula nijaay, amula kenn ku la taxaw. Man sama këcc gi kese laa am di ci liggéey poqa yi nga wax poqa yi. Waaye lu ma ci jëlee lépp soxla boo am mu aji sa njàng, dinaa ko ci joxe. Daanu ci yam bu jàngee aan bu ñaa daf naan ko: yaa bunayya Iza katabta asharata ahruf fanzur hal tara fi nafsika ziyada fi xashyatika wa xilmika wa waqaarika, wa in lam tara zalika faalam annaha tadurruka wala tanfauka. Mu ne sama ndoom yemu ci joxe xaalisam, waaye daf ko daan orienté. Mu ne ko booy jàngee ñetti baat kese wala ñetti araf kese, na nga évaluer sa bopp, évaluer sa comportement, évaluer sa kersa, évaluer sa ragal Yàlla. Soo gisee ne ñetti araf yooyu nga jàng yokk na ci yow yii, nga xam ne xam-xam bi baax na, xam-xam bi am na njëriñ. Waaye bu yokkul ci yow lii, yow instruction rek ngay def, mais àndul ak éducation, amul njëriñ, bon. Mooy ñi nga gis ñuy jàng ba pare di toj ay di toj rek, di yàq rek, di def détournement de deniers publics, parce que dañu am instruction mais amuñu éducation. Yaayam nag daf ko doon yar yar boo xam ne day lier les deux, l'instruction et l'éducation. Mu ne ko boo jàngee alors ñetti araf kese, évaluer sa bopp, évaluer sa comportement. Soo gisee am nga yokkute ci wàll yi, mu wóor la ne la yaa ngi ci yoon bu baax. Waaw, yaay ji motivation amul droit jur doom yu nekk mufti à l'âge de 17 ans. Wallahi yaay mbokk jullit ñi, wax naa leen sànq exemple Ousmane Dan Fodio. Ba mu juddoo la ko yaayam bi daan wax Hawa daan ñaax, di ko bëggloo xam-xam, di ko nettali histoire saxaaba yonent bi alayhi salaam ak mbooleem jàmbaari lislaam, ak mbooleem jàmbaari lislaam. Kon Ousmane Dan Fodio bu nekkee jëmm jooju moo waxoon leen, xam fàtte ngeen comme fàttewu leen ko. Kon gis nga motivation wu yaayam, taalif lu ëpp 100 téere, établir benn empire islamique boo xam ne wax naa la su ma doon joxe exemple yaatuwaayam, jëlal 30 ci région yu tolloo ni région du Sénégal. Def loolu ci doomam mu bind lu ëpp 100 téere, def ko ci rakkam mu bind 300 téere, def ko ci doomam jigéen ñi. Ma joxe ci exemple Asma, te li may wax du làmbatu, ku ñëwoon sama kër ma wan la téere yi ma leen di wax. Yaay jooju gis nga motivation ak ñaax. Fii ci Sénégal, bu ñu demee ci benn bindkatu tubaab bu neex Vincent Monti, ci livre bu muy tuddee L'islam noir, l'islam noir, mu ne fekkee rek moo fi tafsir alxuraan, mu dem Égypte ñu mool ko fa, muy Ahmad Dem Sokone. Xamu noonu kan mooy papaam. Ki ko ñaax bëgg loo ko xam-xam mooy yaay. Bind naa ko am benn professeur boo xam ne faatu na bu yàggut, ñu ko daan wax Cheikh Diouf, université Gaston Berger. Bi mu liiree li ma bind, mu woo benn waaye sama xarit wax ko, mu ne ko Imam Seck, c'est un grand chercheur, ce qu'il a écrit là, j'en constitue moi un témoin. Sama maam bokkoon na ci ñi xamoon Ahmad Dem Sokone, xamoon yaayam, daan jàppalante woon effectivement, xamul kan mooy papa ki ka taxawoon mooy yaayam. Mu ne ko Imam Seck, c'est un grand chercheur, ce qu'il a écrit, moi j'en constitue un témoin. Waaye jooju gaañu na bu yàggul, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Kooku liggéeyu yaayam lañ koy dellu. Cheikh Omar al Fouti daana wax ne dem naa ci réew yu dul jeex, gis naa fa góor yu dul jeex yoo xam ne samay nawle baay lañ, ne waaye demaguma ci benn réew gis fa sama nawle yaay. Kon ne tey li mu am la ko ci yaayam liggéeyal fii ci Sénégal, buñ ne maam Cheikh Ahmadou Bamba, yaakaar naa balaa ñuy xalaat keneen maam Jaara Buso la ñu njëkk a xalaat. Kon yooyu du mënoon naa ci joxe exemple yu bari. Jigéen ñi gën a fonkaat seen bopp, gën a fonkaat xam-xam, gën a fonkaat defar seen njaboot, seen sët ak seen sët sëtaat. Xëy na bunt bi may tëjee bunt bu gàtt la. Jullit bu jigéen aussi bokk na ci liggéeyam ci xam-xam nekk ce qu'on appelle une mécène. C'est quoi une mécène?
Jar redynamiser la. Ñi am xam-xam, ñi am alal, alal jooju ñu ci encouragé xam-xam. Ku mel ni man tey bu ma taalifee téere te mënu ma koy éditer, ah, mënu ma koy tas, wala maa ngi bëgg a tabax benn école arabe te aw ma moyen, wala oustaz bu tedd bi, scientifique bi nga xam ne ci ñi gën a mokkal alquran ci Sénégal la bokk, nekk jaamukatu Yàlla bu mag, ku ko xam xamee ko loolu, nekk nit ku teey, nga gis mu am programme bu jëm ci diine, nga am ay millions toog di ko seetaan. Jullit bu jigéen bi bëgg xam-xamam daanul ko may loolu. Dañuy daan nekk ay mécène. Am na daara yu ma gis ay jigéen a ko financé. Jàkka ji la nga wax ne
Jàkk ji benn suñu jigéen boobu financé.
Moo ko da tuddee ko Aïcha ummul muminin. Am na jàkk yoo xam ne ñu ko financé ay jigéen lañu. Waaye kooku dama ciy jox benn exemple rek. Ku ne wax Fatima al-Fihriya, Fatima al-Fihriya. Tey dans le monde, na ngeen xam ne les universités monde musulman bi ñoo ko njëkk a amal les occidentaux. Parce que wax naa la sànq ci tàmbali bi, alors développement des sciences, tubaab bi ñu ngi ko jëlee ci jullit. Tey boo demee ku mel ni Ibnu Sina, livre bu ñu tuddee Al Qanun fi Tibb, benn anglais bu ñuy wax William Osler da doon wax ci livre boobu ne il demeura bible médicale plus longtemps que n'importe quel autre livre. Livre boobu li mu nekk bible médicale, bible médicale mooy livre boo xam ne université yi ci la ñuy sukkandiku di jàngal seen étudiant. Mu ne livre Ibnu Sina li mu ko doon moo gën a yàgg ci côté durée beneen livre bu ñu xam ne référence lay doon ci wàllu médecine. Parce que booba université française, italienne ak yëpp ci téere jullit ñi bind ci arab ci lañ daan sukkandiku, parce que boobu arab yi moo yoroon xam-xam. Gustave Le Bon, Roger Garaudy di ko waxaat ci livre bu mu tuddee Les promesses de l'islam, c'est dans l'Espagne d'Alphonse X et dans la Sicile des Frigidaires que naît l'Occident moderne. L'Occident moderne mu ngi jógee ko ci Espagne bi jullit ñi dominé, di bind ci arab, ak Sëqaliya mooy Sicile ci Italie. Xam-xamu jullit ñi buñ leen ko piqûre, ci la l'Occident moderne judd. Mu ne dans la civilisation musulmane fut l'accoucheur et la mère nourricière, fut l'accoucheur et la mère nourricière. Civilisation islamique ci la moo juddal loola te moo ko nampal. Tey nag université ci monde musulman la njëkk a am. Fatima al Fihriya bi am na benn université bu ñuy wax Jamiatul Qarawiyyin. Ça fait partie des plus anciennes universités du monde musulman. Ki ko financé ba ñu tabax ko ci bëgg xam-xamam mooy soxna si di Fatima al Fihriya. Waaw, te noonu la nekkee woon borom xam-xam, bëgg science, jël alalam construire ci Jaamiatu al Qarawiyyin à partir de 254 de l'hégire. Kon loolu yàgg na. Université boobu tabax na ko durant 15 ans di ci def alal, 15 ans. Kon waxtaan bu yaatoo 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 la. Mën nañu wax ne sax li duuf ci nag yëpp xajul ci cin li. Dañu ko xaw a taxañ, xaw koy gàttal, fu ñu dugg rek jël fa li nga xam ne ñëw na ci suñu xel. Waaw, ñëw na ci suñu xel mi. Li lay wane ne thème bu yaatu la, loo mën a wax te doo yorewuloo kayit, mooy xam nga ci lu bari. Xam nga ci lu bari. Te bu ma fi toogee ba léegi gisu leen alors fu ma yoree kayit. Mooy la femme musulmane et le savoir, thème la bu yaatu boo xam ne aussi moi je suis à l'aise pour ma wax ci. Xëy na liñ ci wax ni moo tax ma ne leen lu gàtt la ci biir lu gudd gudd.
Macha Allah, di sant mbooloo mi, di sant suñu xarit bi, oustaz bi nga xam ne royukaay bu mag a mag la. Macha Allah, di leen sant, di ñaan borom subhanahu wa taala mu nangul ñu suñu koor, nangul suñu jaamu, fulal ñu suñu yool fukki fan yu mujj yi ci koor. Liñ ci digge yëpp, Yàlla defal ñu ci cër ya gën a màgg, yi gën a rëy. Yàlla nangul ñu, nangu leen, nangu mboolem jullit. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Dafa am benn découverte bu yàgg bu génn bu yàgg.
Ah.
Ma ne dafa am benn réflexion.
Ñu ngi leen di ziar, di leen balu àq bu baax, di leen bal àq, di leen ñaan jàmm. Niñ ko doon waxee ci conférence yi passé rek, tey jii aussi amaat nañu mbégte lool dajeeg sunu mbokk, sunu xarit, sunu professeur ci waxtaan bi mu ñu doon andil tey. Macha Allah, dëgg Yàlla ñu ngi la doon déglu nag avec beaucoup d'attention mais avec beaucoup de plaisir comme d'habitude.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah. Merci, merci.
Xam naa du jëw sax, waaye maa ngi fàttaliku jamono ji ni nekk Dakar.
Aha. Ah.
Xam nga imaamu Dakar yi dañ leen daan programme si mosquée yi, ma dama daan wër di la topp, su ko defee ma xam fii li ngay waxtaane.
Waaw. Ah, est-ce que
Loolu def nañ ko à Dakar ànd seeg ñeneen nag, macha Allah.
macha Allah,
Waxtaan wi am na solo lool. Sànq sunu tonton, waxtaan bi mu andi nii, man ni ma ko njëkkee déglu, xam naa yéen a mën a firi Alxuraan, waaye sama xel dafa dem si fi Yàlla waxee ni moo bind nit si anam bi gën a rafet, xalaqal insaana min ahsani taqwiim.
Ahsani taqwiim.
Su ma juumul, yaakaar naa ne yéen a mën a firi, waaye noonu la demee, macha Allah.
Radadnaahu asfala safiliin.
Léegi nag li nga doon waxtaan si jigéen ñi ak xam-xam, ñun liñ ci gën a am mooy motivation bi nga doon wax ni motivation peut-être parentale, waaye motivation sax bu yaay.
Bu yaay surtout.
Ñun de école yi ñu nekk, bu joxe bulletin jotee, yaay yee fa yëpp, yaay yee fa yëpp de.
Waaw. Waaw. Firnde bu leer naññ ngo.
Jël sa bulletin moom yaay yee koy def.
Yaay ñoo koy def.
Sa doom ñàkk jàng, ñu convoqué ab parent d'élève ñëw, jigéen ñi ñooy ëpp luy ñëw.
Macha Allah.
Waaw, malheureusement nag si wàllu jigéen ñi am xam-xam dëgg dëgg dëgg, wax dëgg Yàlla ni ñuy sonn si góor yenn saa yi duñ ko sonn si jigéen ñi.
Jazakallahu xayran. Ah,
Waaw, erreur bu rëy la. Waxtaan wi feeñal na ko, waxtaan wi feeñal na ko. Maa ngi fàttali ko atam max tonton Daouda ma lay doomam bi ñuy wax Maam Jaara, moo sama doomu jigéen ñoo bokkoon classe.
macha Allah.
Mais année boobu man laa mës a gis neuf élèves première jigéen la woon, deuxième ba neuvième élève ñoom ñëpp ay jigéen lañu woon.
Macha Allah,
Ñoom ñëpp ay jigéen lañu woon vraiment si promotion boobu. Et d'ailleurs sax ñooñu noonu promotion boobu ñoom ñëpp daanaka ñu ngi si université.
macha Allah, macha Allah. Mais la tendance est en train de se normaliser.
Waaw. Aywa, léegi su ma amee benn regret daal vraiment si conférence bi, mooy yow sa auditoire ñëwuñu tey.
Ah. Ah.
Yow sa auditoire conférence bi passé la, ñu ngi ñaan sax suñu borom Yàlla gën a wéral sa yaram, parce que waxoon nañu da ngaa tawat moo tax ñëwoo.
Dëgg la.
Booba la jigéen ñi gënoon a mobiliser, ndax si lañ leen joxoon carte yi ñu distribuer ko.
Macha macha
Lii fi nekk nii ñaaram wala ñettam ñu ngi fi woon ci bii passé doon la xaar, waaye Yàlla dogal nga tawat.
macha Allah. Ma tawat, waaw.
Tey jii bi nga ñëwee mën naa am fekk ay programme, parce que bëri na ay programme yu xew tey, ci yooyu la ñu dem. Boobu mooy sama premier regret, mooy li nga fi waxtaan ni mu amee solo, ñi ko waroon a déglu wax dëgg Yàlla newuñ fi.
Macha macha Allah, macha Allah.
Boobu mooy benn. Deuxième bi mooy yow li nga wax si comprendre ni jigéen dañ leen war a jàngal, mais tubaab bi moom comprendre na ko de, def na ko programme boo xam ne est-ce que fii lu ko tuddee, maanaam fexe ba jigéen ñi dem di jàng ca école ba, waaye fexe ñu leen di maintenir.
Enregistré nañu ko. Ay.
Am na programme yoo xam ne daan nañ ñëw si ab école, man école àll yi ma njëkk a jàngale ba amutoon toilette, ñi fay ñëw pour jàppale enseignement bi dëgg dëgg dëgg, bu ñëwee li ñu fay njëkk a def mooy def fa ay toilette, mais du woon pour góor ñi sax nag en réalité, mais pour jigéen ñi am fu ñuy suturloo. Kon ñoom comprendre nañ enjeu bi nekk si jàngal jigéen.
Macha Allah. Wallaay dëgg la, lislaam
Beneen regret bi nag mooy ñun l'islam ñoo ko xamagul ba tey.
boo ko xamagul métti na ko.
Ñun l'islam daa mel ni xamuñu ko ba tey. Waaw, métti na quand même, métti na vraiment. Tubaab bi li mu siy daj ba fi mu nekk nii nii nii, am na ay programme yoo xam ne maanaam ñaari scientifique yu jàng, ñoom dañuy préférer primer scientifique bu jigéen ñi. Miss Math am na léegi, Miss PC am na. Boo xam naa ni góor nag kenn ko wax Miss, waaye man déggaguma ku góor. Voilà. Mais jigéen ñi daal ñu ngi leen di favoriser si côté boobu. Léegi nag yaa mel ni ñu dégloo conférence bi ba pare, day mel ni jot na nag pour quand même ñu xam ni jigéen ñi tamit jàngal leen diine ndekete day baax si suñu dund gi, waaye day baax sax si suñu ëllëg.
Macha
Sama mbégte mu mujj nag mooy suñu jàkk ji ñu tuddee Aïcha Ummul Muminin.
macha.
Dëgg Yàlla ak li nga wax si Aïcha.
Waaw.
Donc suñu jàkka ji day identifié wu, voilà, day identifié wu si Aïcha moom.
Sa
Yàlla nañu bon niñ koy ñaanee tas si barke wax dëgg Yàlla buñ ko déggee def ko suñu yaay itam, ndax mooy suñu yaay, ndax loolu la ñu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sant, loolu la ñu digal, ñu am si mbégte lool.
Ah.
Imam, vraiment kontaan nañ ci waxtaan bi, di féliciter nag. Xaw ma bi ngeen doon def seen réunion bi nu ngeen def ba defal ñu choix bi depuis première conférence bi ba bii bu ñëw rek da ngay yëg ni am na solo, mën nga si identifié wu par rapport ak li ñu fi doon dégg. Donc yal na Yàlla fay leen, yal na Yàlla sàmm leen, yal na Yàlla aar leen, defal ko seen njaboot. Bari yoon incha allah, yal na fi Yàlla bàyyi ba déwén ñu defaat yeneen conférence yu mel nii incha allah. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakatuhu.
Amiin.
Yàlla xam ne bi nga ne tëll jóg ma xàmme la, ma itam dama am mbégte mu rëy rëy bu ma yëg, sentir ko ci sama xol. Waaw, ndax itam xëy na bi nga toogee fii xàmmee ma loolu. Mbégte moomu nag bokk na ci li ko yokk, dama xam sa waajuru góor, muy góor gi Jóob, te xam ne li ma doon wax ci Oustaz Abdou Latif bi man ko koy seedeel, ñuy bëgg alquran ak bëgg jaamu Yàlla, ak boo leen jegee xam ci ñoom sell bu Yàlla tax, ñoom ñaar ñi ñoo ko bokk. Waaw, wax dëgg Yàlla sa papa fu mu toog mu ngi wéttali ko alquran, kii itam fu mu toog mu ngi wéttali ko alquran, alhamdulilah. Wax dëgg Yàlla moo tax man bi nga jógee sama xel foofu rek la dem, am benn mbégte mu rëy mu ma envoyé ci sa jóg gi rek.
Ndeysaan, macha allah, macha allah.
Waxuma laa nag sa kàddu yi nag moom beneen affaire la.
Alhamdulillah.
Rafetlu mbir bi ak yi nga ci yokku ak yi nga ci wax, macha allah. Wax dëgg Yàlla ñun itam ñu ngi am mbégte di la sant di la gërëm bu baax a baax a baax a baax a baax. Di nuyu góor sa waajur, suñu waajur góor gi Jóob, di nuyu ñëpp daal.
Dinaa ko wax incha allah, dina ko dégg soobee Yàlla.
Waaw, di am mbégte bu baax a baax. Xëy na yooyu ay kàddu yu gàtt gàtt la yi mënoon naa ko yëkkati teg ko ci say kàddu balaa muy am keneen ku intervenir.
Macha allah, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Macha allah, shukran, barakallahu fikum, jërëjëf, macha allah.
Amiin waay Yàlla, amiin incha allah.
Soo amul kuy laaj wala ñu yokk dara, ñu julli kon.